بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. كما وهب لي خير كل شهر بلا شيء من الشر فيه ولا بعد، والله على ما نقول وكيل. محرم، سفر، ربيع الأول، ربيع الثاني، جماد الأولى، جماد الثانية، رجب، شعبان، شهر رمضان، شوال، ذو القعدة، ذو الحجة.
من الخديم إلى المخدوم ميزان.
لا ينتهي أجره كيل وميزان. من الخديم إلى المخدوم ميزان. لا ينتهي أجره كيل وميزان. من الخديم إلى المخدوم ميزان. لا ينتهي أجره كيل وميزان. حب النبي رسول الله سيدنا محمد لي في الإزهار أوزان. ربي كريم جميل كان لي بردا، ومنه لا تنتهي محياي أحزان. رسولنا أحمد المختار خدمه، مهن كريم بما لم يدر إنسان. من أدوى مدى ومن به خدما، ولانتهى منه في الدارين إحسان. صلاة باق خديم لا نظير له، على الذي خاد للأصحاب رضوان. فر صلاة
Turu daayira Polytechnique bu Taysirul Asir bu Polytechnique, ñu Yàlla dogaloon ñu amoon tawfeexu liggéey ci barab bu màgg bu tedd bi, ñu di ci sant sëñ bu baax a baax a baax. Liggéey bi ñu ngi ko tàmbali ginnaaw bi nga xamante yeggale woon nañ liggéey bi nga xam ne joxoon nañu ko fële ci université bi, muy penc mi ñu doon liggéey foofu ci daara Alxuraan ji. Ginnaaw bi la ñu suñ borom defal tawfeex ñëw fii ci ginnaaw bi ci maam Thierno joxe ndigal ñu bàyyi ko ci sëñ bi, ñu doo amal barab liggéey bii ne. Liggéey bi nag bi ñu fi ñëwee ci waxtaanee sëñ Abdou Lahad, bi ñu xoolee sous-sol bi fii ñu taxaw nii sous-sol la, am na benn partie bu nekk ci sous-sol bi, côté bële ne moom bâche à eau moo nekk suufam, réservoir bi nga xam mooy alimenté ndox kii bi. Waaw, bi ñu fi ñëwee nag waroon koo liggéeyaat, dañoo gisoon ni sous-sol bi dafa yàqu ndax bâche à eau bi humidité bi mu doon indi ndox mi nga xam ne dafa demoon ba ndox mi da doon senn yàq fer bi, ba tax fer bi dal bi ak poto yi ko yenn woon yëpp dafa fer bi da ko yàqoon ba mu ruyee ba daanaka toj. Moo tax bi ñu ñëwee nag ñu ni duñ fi ñëw di liggéeyaat nii ci kaw rek fekk li ci suuf ni mu war a mel melu ni. Moo tax ñu Waa, dañoo gasaat bi, dañoo daan fii ñu taxaw dañ koo daaneel ba fële 90 mètres carrés yëpp.
Da ngeen ko gasaat ba ci suuf. Ñaata mètre ngeen gas ci suuf?
Waaw, fi suuf dañ gas nañ ba jot fondation bi, fondation bu njëkk bi.
Ñaata mètre la?
Daanaka ay 1 mètre lay tolloo rek par rapport ak kii, waaye hauteur sous-sol bi mi ngi toll ci ay 2 mètres 50 ak 1 mètre bi nga xamante ni moom lañ ba daj fondation bu njëkk ba, doo ko sampalaat yeneen semelle, habillé waat poto yi nga xamante ni moom moo fi nekkoon, créé waat di côté bi ay poto yu bees, doo ko defaraat dal bi nga xam moo nekk ci kaw. Ñu reprendre dal bi nag, après ci lañ doog a def ci travaux finition yi ak li plomberie bi, électricité bi, peinture bi, ñu reprendre ko, doo ko jublu ci li nga xamante ni mooy aménagement bi. Lépp boo ko xoolee mi ngi toll ci côté bi 90 mètres carrés la, beneen salle bële 90 mètres carrés la, ko suuf si tamit àgg na ci 84 mètres carrés. Boo ko baalee surface bâti bi yëpp mi ngi toll ci 280 mètres carrés. Terrasse bi tamit moom découvert la woon, dal bi ci dal bi ñoo ko ci dolli ndax sëñ Abdou Lahad dañ wax ne day dugal ndox, moo tax 28 mètres carrés ñoo ko ci dolli, adapté architecture bi ak architecture jumaa ji, terrasse bi nga xam ne fa lañ duggee noonu. Léegi diggante bi tamit dañ doon xalaat wut ay extracteur d'air ndax humidité. Waa kay, waa kay, waaw, nii la meloon fer yi, nii la meloon. Donc day sous-sol bi léegi nii lañ ko habillé ba mu àgg ci suuf.
Dañoo toj poto yi.
Waaw, poto yi dañ koo toj, reprendre ko, daal di génne gravat bi, doo ko defaraat. Léegi nag sëñ Abdou Lahad, ndax ñoom dañ daan génne ci biti Doo ko dugg ci sous-sol bi. Biñ ci waxtaanee ñu ni nag buñ mënee am escalier boo xam dina leen permettre ñu mën a communiquer entre sous-sol bi ak ci kaw, ci lañ créé fee benn escalier boo xam ma nga ne le nga xam dinañu permettre ñu mën a dugg ci sous-sol bi, yéegaat ci kaw, ca duñ mën a génn, duñ génn ci biir infirmerie bi. Waaw, loolu moo doon kii bi. Léegi nag montant travaux yi ci tënk rek, mun naa ne bu dee partie travaux yi, démolition bi ak ce qui est béton bi nga xamante dal bi ci kaw ak bi suuf, boo ko estimé ak travaux plomberie bi, électricité bi ak climatisation yi, mi ngi toll ci 35 millions. Bâche à eau bi doon senn, biñ ci waxtaanee maam Thierno, mu xam amoon na yéene tamit ñu xool ko. Bu ko defee dañoo wut entreprise bu spécialisée en cuvelage nga xamante ni moom ci wàll loolu mooy wàllam, moom moo ñëw xool ko, defal ñu devis, daal def cuvelage bi ba nga xamante ne nii ndox mi Yàlla def na ba léegi sennagul. Bi mu paree ba léegi testé nañ ko, yaakaar naa war naa ëpp lu mat une semaine wala 2 semaines boobu léegi Yàlla dogal na gisatuñ ndox muy seen, parce que waaye moom am na garantie boo xam ne ni assuré nañu ko. Bu ko defee ñu xool ko fii ba ci kanam, xool ba xam du seen naan. Loolu mooy boobu, loolu 2 millions 500 moom lañ ci defoon. Réservoir waaw, bii la ñu wax ni mooy alimenté bi soror bi. Waaw, dafa am pompe bu ne fee, voilà, mooy yéegal bii ba ca kaw. Léegi lu jëm ci wàllum équipement itam, buñ ko xoolee mi ngi toll ci 6 millions, mooy équipement yi nga xamante moom lañ fi def yëpp. Biñ koy liggéey, ñu ngi koy liggéey ak docteur yoo xamante ni xam nañ matériel, xam nañ tamit lu jëm ci wàllum kii. Waaw, noonu lañ ko kii. Bu ko defee lépp mi ngi toll ci 43 millions montant travaux yi loolu waaw.
Basir, ñu ngi lay nuyu baax ci turu Sëriñ Afia Bousso ak turu daayira Moukhaddamatoul Khidma ci barab bii nga xam ne dañ ko def ci Jumaay Tuubaa ji ngir kenn koo xamante ne ñaanuñu ko Yàlla moo ko àdduna ay am ànd, waaye ku am jafe-jafe ci biir jumaa ji boo ñëwee da nga xam ne am na barab boo xam ne dañ fi waajal ngir ko am jafe-jafe ci biir jumaa ji ñu mën laa sowe ba doo fi am benn jafe-jafe. Looloo taxoon nga gis ñaari barab yi nga gis, benn bi ci nag doon 84 mètres carrés, boo duggee bi suuf tamit doon 84 mètres carrés, fii ñu taxaw doon 28 mètres carrés. Ci loolu dafa ci sa taxawaay yu rafet at mu jot leene nga ñu dugg ci dolli nga renforcer ko liggéey bi. Kon loolu tamit dañ la koy leeral. Liñ fi faj par bis nag kenn xamul nu mu toll màggal gi, ndax dafay mujj, ndax li wër jumaa ji ñi fi faj bu ñu suba la màggal la ñuy tàmbali, buñ màggale bu suba suñu bàyyi. Bu dee fii nag fi ñu toll gannaaw suba ci ajjuma ji la ñuy tàmbali, nga xam ñetti fan màggal, buñ màggalee ba mu am ñaari fan. Kon looloo tax liñ fi jëfandikoo ci liñ fi faj nit kenn xamul nu mu toll, waaye liñ fi jëfandikoo ci ay garab tamit kenn xamul nu mu toll, ci matériel boo xam ne ay spécialistes yu bari yu wuute ñoo fi ñëw di faj. Loolu nag anduñ ko lu dul district bi ak privé bi ak ñii nga xam ne ñoo doon taxaw ak benn benn nit ñi nga xam ne dañoo am yéene di ci jàpp. Kon barab la boo xam ne nañ la ko wax woon daaw, da nga dalaloon leen, soññ leen ci soññ googee dëgëral na lu bari bari ci liggéey bi. Liggéey la boo xam ne tamit nii mu dikkee Cheikh Mouhamadou Mountakha sant daayira Taysiroul Assir bu polyclinique ñu ànd ak Sëriñ Maam Thierno taxawu ko liggéey bii. Ñun ñi nga xam ne ñooy waa daayira Moukhaddamatoul Khidma suñu xol sedd na ci bu baax, gërëm nañ ci bu baax. Liggéey bu rafet rafet la boo xam ne taxawu nañ ko. Ñi ngi ñaan nag nga ñaanal ñu fii képp koo xam ne ni ñëw na fi, Yàlla sunu boroom wéral ko ba dafa am benn jafe-jafe. Lépp luñ mën ci taxawaay ci barab bi tamit nag yitte woon na ko, ndax li fi nekk ci produit wu du doy liñ fi soxla. Yëmul loolu tamit nag ajjuma, saa bu ñu demee ajjuma ju jot bu 11h30 jotee lëkkaloo nañu district bi, benn poste dana fi ñëw ba quatre ba 3h30 jëm 4 heures ngir kenn bañ a am jafe-jafe biir jumaa ji. Barab bi li ko tax a jóg mooy ñi am jafe-jafe ci biir jumaa ji, looloo ko tax a jóg. Ku fa am jafe-jafe ñaanuñ ko Yàlla, Yàlla saafara ko. Looloo tax déedéet, garab gi kenn fayut, ñun ñooy fexe bay ami garab. Bu daayira bi génnee dara jëndi garabam, benn benn yi joxe seen addiya joxe garab wala nga joxe dara ñu jëndal ko ci garab yi. Lu ci bari cotisation ñun ci suñu bopp lañ cee tàmbalee, cotiser dem jëndi garab ñëw teg, ànd ko pharmacien yi nekk ci gox bi, ànd ko benn benn nit ñi nga xam ne am nañ liste boo xam ne xam nañ ne garab bi fi soxla. Liste yooyu ku soxla boo dikkee ñu jox la nga dem jënd indi ñu teg fi, kenn fayu fi dara, lépp luñ fi def ngir Yàlla la. Waaw, bu ko defee tamit nag ñu sant tamit nit ñi bàyyi xel barab bi ak war ma jëm laaj ak teggin yim laaj, te lépp loo xam ne sëñ bi Jumaa ji yelloo na ko. Ñu ngi ñaan ku ñëw ci barab bi nga xam ne barab bi spécial la boo xam ne bokkut ak nga nekk ci bañu fayukaay. Kon daal xam naa kaddu yi li ci ëpp bu ñu noppee dañu jox sëriñ bi la ci ay war ci soññee ci barab bi ak la ci soññee war ci worma ci barab bi, loolu sëriñ bi dana ko jottali. Ñu jox sëñ Maam Thierno mi nga xam ne moom la ñu sëñ bi booleel woon te bam ñu boole yow mii la woo nga boolewaat ñoo moom boole ñoo ñëwee lépp jag tey jii ba nga fekk siwaat ko. Keroog ba nga ñuy waxee bool nag Maam Thierno mu ñëw ñuy wër liggéey bi ak bisub tey bii boobaak léegi yéen a ja nga ci amoon yéen a joojaa egg. Kon loolu lépp mën na sëñ Maam Thierno.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare, di jul di la ñaan sunu nuyoo ak sunu ziyaar nga jotale ñu ko njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Mu mel ne kon tey ci sa kilifteef ak ci ndigal li ñu joxoon ñëw nañ tey ci barab bii nga xam ne moom lañ doon yeesal, muy tawfeex ju rëy ci ñun, ci ànd bu ci bokk buñ ci bokk, ànd koog daayira Taysiroul Assir bii dajale ingénieur école polytechnique du Thiès. Daayira bi nag gannaaw bu ñu jaaree ci daara ju mag ji université bi, def penc bañ fa def, sàkkuwaat ab liggéey, ma yëgal la ko, nga jox ma ci ndigal nu ñu joxoñ leen fii, ñu def fi li ñu fi def, muy 44 millions yoo xam def nañ ko fi, yeesal barab bi, équipé ko, yeesalaat itam réservoir bi yor ndox mi. Kon ñu ciy sant suñu borom bu baax, di sant it waa Xidma, ndax jàppandil bu ñu jàppandil liggéey bi, ànd koog mbooloo mi na mu gën a rafete, lañ ci bëggoon lépp nu am ko. Kon nag loolu dong lañ ci sàkkoon. Kon Mbàkke loolu lañ lay seereel, di la sant ci taxawaay bi ak di ñaan nga ñaanal mbooloo mi, soññal leen itam taalibe yi ak ñi ñu àndal ngir ñu sax ci liggéey bu mel nii, ndax loolu rek mooy njëriñ li, njëriñul bépp taalibe. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi ci barab bu tedd bi ñu nekk di jumaay Tuubaa, nga xam ne barab bu tedd la, mooy bi gën barab bi gën a tedd ci ñun, di barab bi ñu gën a fonk, di barab bi nga xam ne fi la suñ lépp nekk. Kon ci weeru tedd wi ci ngoonuk àllarba, di bis boo xam ne xam ngeen ne guddik àllarba la fi sëriñ bi ñibbisoon Tuubaa, ñu indi ko ci barab bi. Kon ñuy bég bu baax a baax rek ci jotaay bi, di nuyu sëriñ Maam Thierno Mbacke suñu Moussa Bassirou, di nuyu sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacke moom sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma, di nuyu waa daayira Taysiroul Assir bii nga xam ne ñoo doon defar liggéey bi, waaye di teg nuyoo bi nag ci loxol waa daayira Muqaddamatul Xidma bi nga xam ne Yàlla def na ñoo indi fii di saytu barab bi ci ndigalu sëriñ bi. Kon ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi Sëriñ Touba tey borom liggéey bi, te lépp luñ ci def rek di ci ndigalam, ndax ab liggéeyam kenn sañu fee yëkkati puso te làqu ci ndigalam. Kon ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu leen di jottali cant ak ngërëm ci liggéey bi nga xam ne def ngeen ko, muy liggéey bu am solo, muy liggéey boo xam ne tawféex la ci yéen ngeen def ko, ndax Jumaay Tuubaa ji moom du ko ne sa jëf mën fee tàbbi, ku neexul Sëriñ Tuubaa doo ko fi liggéeyal, ndax mooy barab bi suñu gën a fonk. Kon nag sant rek leen war, ndax ab taalibe bi moom boo amee tawféex liggéey jumaay Sëriñ Tuubaa ji war naa xam ne ajum faju na. Kon cant ak ngërëm ak soññu leen rek ci des li ci seen kanam. Ñaan xam ne keroog Cheikh Mouhamadou Mountakha bi ñu ubbee keroog xaside yi ci université bi, daa woo sëñ Youssou Diop, woo sëñ Ahmadou Badawi yi, am beneen liggéey bu mu leen santaat ne leen dama bëgg ngeen ànd ak borom xam-xam yi ci dëkk bi yëpp, xaside yi sëñ bi taalif Bu ci ne ñu dajale baxru ba mu ko woy xàjjale ko. Daana ma coono yi di bari na waaye am murid du wàcce. Kon loolu rek moo ci am solo, wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Kon Serigne Mame Thierno yooyu itam ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, ndax Yàlla def na liggéey bi université bi Serigne bi ko yëkkatoon teg ko ci sama loxo, ma doyloo waat la tegaat ko ci sa loxo, waaye nga noppal ma ci ba def ci loo xam ne bu ma ci nekkoon du ma ci mën a àgg. Kon ñu ngi lay seere suñu cant yow ci kanam Sëriñ Tuubaa. Fii itam na gën a daaw laa fi romb coono yu bare léeg-léeg waa daayira mu xado xam ndax ñoom bëgguñu karo bu daanu sax jumaa ji. Ma gis ne ak sooxe dana ci am ndax responsabilité bu bari ma ne ko defaan naa la ci jëwriñ nga dema ko taxawul. Kon bu lii amaatee heure bii la woon daaw boo màggal Tuubaa gaa ngi jub, kon bu agsiwaatee nii mu de mu am bii résultat, kon loolu ak cant ci war. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax liggéey bi ñu yàgg koo ànd te day ceeg tawfeex, day ceeg ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Abdou Lahad Mbacké yow itam ñu ngi lay sant ci lépp nag ci suñu diggante, ndax lépp loo xam ne nekk nañ ci rek ànd nga ko ñoom ci taxawaay yitte ak ci lépp, muy ci màggal bi ak ci leneen. Di jeexal na ci waa daayira Moukhaddamatoul Khidma, di leen berlaa seen cant ak seen gërëm, di leen soññ itam nag, ndax ni ma leen koy faral di seere leen, bàyyi ngeen seen lépp, seen waxtoog seen lépp ne ci Sëriñ Tuubaa guddeeg bëccëg. Ngeen di ko taxaw taxawaay bu rafet nag boo xam dara dara desu ci, ndax ku fàttali ko jumaa ji ni meloon bu njëkk, nit ñi dañoo gaaw a fàtte wala dañuy gaaw a tàmm, waaye ku fàttali ko woon désordre bi fi amoon bu njëkk ak ni mu la sooloo gi dana xam ne ay jàmbaar dëgg ngeen. Te lépp lu ngeen def itam lu ngeen ci yëkkati dara te demu leen ci sëñ bi laaj ko ndigal, lu mu leen ci jox ndigal ngeen def, fu mu leen yemloo ngeen yem fa. Kon nag ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñi leen ñaanal bu baax, Yàlla suñu borom gën a dolli seen kattan, gën a dolli seen wér, gën a ubbi seenum xel itam ba li ngeen liggéeyal Sëriñ Tuubaa fii te muy lu mënta ñàkk, muy tawfeex itam nag, ndax fii moom mooy sëriñ bi, kum tànn ba indi la fi rek sooyoo. Kon ñu leen sant di soññi bokki taalibe yi ñu gën leen a ànd jàppale leen, rawat na ci wàllu garab yeeg yu mel noonu, ndax ñaanuñ ko Yàlla, ñaanuñ Yàlla kenn di fi ñëw di fi loroo. Waaye li Sëriñ Tuubaa waxoon, is laysa ahadun ma'suumun minal maradi, kenn ku mën a wucc ci wér di amut, ndem kenn mënu cee mucc nag, kon faaw fàggu gu mënta ñàkk. Kon nañ leen ci jàppale ngir xam ne loolu sooy bakkanu doomu aadama la, ndax nit lu tuuti dana ko dal loo xam ne buñ ko teelee faj rek mën naa wér. Kon nañ xam ne ku ci dugal sa jëf rek sooy nga bakkan doomu aadama, te wa man ahyaaha fa ka'annamaa ahyaa naasa jamii'an. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
له جنود السماء والأرض أعوان رد الذي أما داء النبي له مؤمن عليهم له بالسهو معوان رام الخيور ذو الخيرات وهي جرى إلى خيار الورى والجري إعلان بازوا السوء بالأسواء جملتها والبعض ماتوا وبعض بالأزالان
Salle bi ñu nekk mooy salle bi nga xam ne fi la ñuy dalal gani Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo fi faral di ñëw, moo xam ay ambassadeur lañ, moo xam yeneen gan yi nga xam ne dañoo ñëw di visiter ci jumaa ji. Sa mbokk mu baax ma Sëriñ Bara moom Sëriñ Souhaïbou moom moo ko doon yeesalaat, moo ko doon yeesalaat nii. Képp koo xam daal seet si nga sëñ bi, léeg-léeg ay gan yoo xam ne sëñ bi da leen fi yebal, fii lañ leen di dalal, xamal leen tuuti ci jumaa ji ak tuuti ci sëñ bi ak ci yoon yi, doog leen def. Télévision yi baaxoo defee, télévision yi mag yi ci réew mi yëpp.
Kon da ngeen di gis lépp ndeke.
Waaw, lépp dañ koy kii te ay caméra robot la. Nga xam ne foo mën a nekk ci biir jumaa ji rek, ay ajjuma yeeg koor yeeg gàmmu yeeg yi fi xew yëpp rek fii lañ koy defar ba mu jekk, ñu mën koo joxaat yeneen organes
Ndeysaan door koo génne. Day def ci 24 sur 24.
yi. 24 sur 24 lay doon. Loolu nag RTS ak seen yu mag yi bu ñëwee dañ leen jox benn lien rek, ñoom ñu diffuser ko. Xam ne léegi comme niñ baaxoo daa def indi seen matériel bu baree baree bari teg ko ci begg bi dootu ko jarati. Looloo tax ñu def fi réseau bi.
Xanaa bi ci jumaa ji bokk ci doon.
Waaye bu dee biti jumaa ji bokk na ci, waaye ñoom xam nga caméra robot yi Du dëppoo ak bitti gi ni mu kii, waaye boobaa ay caméra yu ni ŋàbb lay doon. Bu dee caméra surveillance yi moom yëpp moom bitti gi ak biir gi ak bitti gi lépp am.
ينفي ويجلب ذا خسر وذا أدب بالدر والنفع والبيداء ميزان. علم وسعي وآداب ومكرمة عمن له تاج بيدان